Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, alxalifa al aam lil muridin, ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd, bu sell, bu méngoog sa jëmm ak sab dayo, di la ko jëbbal, boole koo ki ñaan toroxlu ci borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu bàyyil nu la fi lu yàgg lool te may la wér, ba yéene yi nga xam ne fas nga ko yéene liggéeyal sëriñ bi ci toolub lislaam, ci toolub Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, nga àggale yépp ba tàmbali yeneen ni nga ko bëggee te nu ànd ko yow. Di la sant bu baax ci daje bu am solo bii nga xam ne da nga koo baaxoo def. Defe naa ne bii mooy juróom-ñett wala juróom-ñeenteeli daje di ko defal ñi nga xam ne dañuy yëngutu ci jàng ak jàngale, di leen ci sargal, di leen ci ñaax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ci soññi. Mu doon lu am solo loo xam ne ñi ma jiitu wax nañ ko, kenn mënu koo nattale, kenn xamul dayo bi nu mu toll. Xanaa dañ koy soppi ak ñaan rek, soppi ko ak laxasaay ak góorgóorlu. Ndajem ren mii nag nu jagleel ko liggéey bu màgg, bu sell, bu tedd bi nga xam ne yaa ngi koy defal lislaam ci toolu sëriñ bi. Ci suba bi ñu xëyee ci waxtu 11 waxtu ci lañu fi nekkoon. Mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi, commission wala laj na bu ne ña ko jiite, ka ko jiite leeral na liggéey bi fa mu tàmbalee ba fi nga xam ne fi la ñu toll fi mu nekk nii. Tàmbalee ko ci njàngum alxuraan mi nga xam ne moom mooy xolub liggéey bi, mooy boppub liggéey bi, mooy mujjug liggéey bi. Moom la njëkk a leeral. Sëñ Moustapha Diop Ndar mi ko jiite ak mbooloo mi mu ko àndal ñépp leeral nañ fa liggéey bi tàmbalee ba fi mu toll. Nga xam ne wax mën nañoo wax ne day liggéey du noppi, waaye fii mu nekk nii day li ci ëpp def nañu ko. Xanaa jekk-jekkalaat rek ak di jubbantiwaat moo ci des. Ka ca topp mooy li nga xam ne mooy wàllum majalis bi, nga xam ne moom dafa ànd ak lislaam ñëw fi, sàmmal nu ko ba mu yegsi fii, muy njàngin woowu yi nga xam ne moom la sëriñ bi daan jàngale, moom la daan digle ñu di ko jàngee, moo nekk ci dëkk bi, moo nekk ci këri diine yépp. Njàng moom yi moom itam saytu nañ ko, taxawu nañ ko ba jàpp nañ ne day àgg na foo xam ne macha allah. Moom it sëriñ Mbacke Abdourahman moo ko jiite, ànd ak mbooloo mu takk lool. Moom itam ci suba jël nañ waxtu wu yaatu leeral ci liggéey bi fi mu toll. Mu am nga xam ne dañoo téye li fi nekkoon, dara soppiku wu ci, waaye ñu tollale koog nag fi jamono toll. Am na luñ ci yokk loo xam ne lu am solo la, mooy li ñu tuddee finance islamique, nga xam ne fi mu nekk nii ñëpp dañ ko soxla, ñiy yëngutu ci wàllu koom ak wàllu banque yeeg yëpp dañ ko soxla. Moom dem ñi génn ci majalis bi incha allah dañuy génnaale diplôme boo xam ne kum ku ko jubu da nga mën a nekk li ñuy wax expert ci science, ci finance islamique. Boobu itam leeral nañ fi seenub liggéey. Bi ci topp itam mooy li nga xam ne moo aju ci li ñu tuddee almadaris alxaasa, muy ndaw ñi nga xam ne dañoo teel a mokkal alquran te Yàlla dogal ñu bëgg a jàng njàng moo xam ne njàngum mi ñuy def ci li ñu tuddee madaris nizaamiya lay doon. Ñu xam ne bu ñu leen bàyyee ñuy jaar ci yoon wi day yàgg ci ñoom, ñu bëgg leen koo gàttalal fu ñu waroon def 6 at ñu def ko ci 3 at. Loolu itam sëriñ Fallou Ndiaye Guédé leeral na ko bu baax a baax a baax, ànd ko ak sëriñ Modou Guèye Parcelle, nga xam ne moom itam ku ñu xam ci wàllu googu la. Ni ñu koy waxee ay atam ak wéram moo tax, waaye njabootam a ngi fi, ànd ak sëriñ Fallou Ndiaye Guédé ak mboolem mbooloo mi nga xam ne ñooy yëngutu ci wàllu googu, ba moom itam leeral nañ liggéey bi ba yegg si fañ yegg. Ñi ci topp itam mooy li nga xam ne mooy madaris nizaamiya yi, te sëñ Moustapha Diop njëkk mii doon wax léegi man cee joxe, man cee doon misaal, ak sëñ Murtada Diop Fallo ak mboolem ñi nekk ci daara yi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma yi, ñoom ñoo àndoon liggéey bi. Moom itam xoolaat nañ li nga xam ne jàpp nañ ne war nañ ko cee dolli ngir dëkk bi, muy njàngum diine fees ci dell, nga xam ne ki ci génne ëllëg dana xam lam waroon a xam lépp ci programme éducation nationale, waaye dana xam diineem bu wér a wér a wér a wér, ndax dëkk bi mu nekk dana xam njàngalem sëriñ bi bu wér, ba fu mu dem ku mu taseel nga jànge feneen dana am lu mu la ëppalee, ndax jàng gi nga xam ne moom la ko jàngee ci daara yooyu nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma taxawoon. Sëñ Murtada moom Cheikh sëñ Saleh moom Cheikh Mahamadul Murtada Mi ngi fi ànd ak sëñ Ahmad Samb ak mboolem sëñ Abdou Salaam Lo ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daaray Cheikh Mouhamadul Mourtada yooyu. Ñoom itam ñoom ñoo àndoon liggéey bi, te ñi ëpp ci Rawdu Rayaahin nekk ca daara joojee di fa liggéeyee. Ba ci suñ mbokk yi nga xam ne Masra lañ jógee ñëw di jàppale Sëriñ Mamoor ci liggéey bi, ñoom itam teew nañ fi. Ñoom it leeral nañ liggéey boobu nga def, nga xam ne moom la ñu tuddee école yi nga xam ne wàllu arab la ñuy jàngale. Ñu gis ne moom itam njàng mi baax na lool ci wàllu diine ji, ci wàllu luxal arabiya bi, waaye dañ cee bëgg a dugal ay mawaad ilmiya nga xam ne ëllëg ku génn ci njàng moom yi, lépp loo xam ne bëgg na koo jàngi, bëgg na koo def ëllëg, dana ko man. Ndax kat ci say tawjihaat gise nañ ci ne mu jamaa bi wala ma nizaam tarbawi bi da ngaa bëgg mu defar nit koo xam ne day doon ab jullit xaqan, doon ab murid saadix, waaye doon nit ku amal njariñ boppam, ku amal njariñ am réewam. Nga xam ne kon day xam diineem bu baax a baax a baax, waaye nag xam bépp xam-xam boo xam ne lislaam soxla na ko, diine soxla na ko, àdduna soxla na ko. Wa kullu ilmin bi manafia yafi. Ndax sëriñ bi ba mu nuy wax nanu jàng, daf noo toftaleel niñ war a jàngee. Nañ jiital xam-xamu tawxiid, teg ca xam-xamu fiq, teg ca xam-xamu tasawuf, waaye nag bépp xam-xam bu am njëriñ. Kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kullu ilmin bi manafii yafi. Biñ ñëwee ci njàng mu kawe mi, moom itam dañ ko def ñaar ba ñetti xaaj. Mooy li nga xam ne dafa aju ci ad-dirasat al islamiyya wal arabiyya. Boobu itam Serigne Abdou Lahad Lo moom itam leeral na ko bu baax a baax, ànd ak Serigne Cheikh moom Serigne Ibrahim ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci commission boobu, ak mbooloo mu bari lool. Taxawal nañ ko ba moom itam ni ñu war a jàngee lépp, ba liñ daan jóge fii di dem bitim réew ca Al Azhar Sharif ak ci yeneen jaamiat yu kawe yi yépp, tëral nañ njàng moom yi bañ mën koo jànge fii. Waaye li ci aju ci wàllu fiqh ak ci wàllu lislaam lépp nag dañ ko tibbe ci njàng lem Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Moom itam noppi nañ ci seenub liggéey, gaaral nañ ko fi ci suba. Yeneen wàll gi itam nga xam ne moo aju ci wàllu métier, ndax xam nañ ne liggéey moom dafa bokk ci yoonu murit, liggéey dafa bokk ci lislaam, dafa am daraja ju kawe ci diine. Loolu itam wàllu googu muy métier yoo xam ne dañ koo soxla ci dëkk bi, soxla ko ci réew mi, soxla ko ci diine ji. Métier yooyu itam taxawal nañ ko moom itam ba lépp sotti na. Professeur Lamine Guèye ak professeur Mor Faye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey boobu yi, ñuy mbooloo mu baree bari, ci suba leeral nañ fi liggéey bi fi mu toll, ba jàpp naa ne bu ko nit ñi dégloo lu ci baree baree bari dana leer. Ba bi ñu waxtaanee ba noppi sax, daanaka laaj yi ñu fi doon xaw a laaj tontuwaale nañ ko ci biir. Kon daal nu xam ne sa liggéey bi ab nizaam tarbawi la wala système éducatif la boo xam ne dafa boole lépp ni nga nu ko digale woon. Bépp njàng mu am njariñ dugal nañ ko ci biir. Képp ku bëgg a jàng te toll ci jàng te war a jàng, bàyyi nañ la xel. Ndax loolu kon buñ nee njàngaleem Cheikhuna al Xadim wala daaray Cheikhuna al Xadim mooy daaray l'islam bi yëpp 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 yëpp. Ndax sëriñ bi dafa yeesal sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yottali am njàngaleem ba ñëpp man cee bokk. Ndax ba muy tàmbali liggéey ba rek, bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Wax itam ne am ngiram wala ab tarixaam mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo xam ne dara raxu ca. Nahji tariqul Mustafa la xayru wa yantahi ila siwaaya dayru. Waaw, moo doon nag liggéey boo xam ne sëriñ bi sa bokk yépp dañ koo ànd ak yow, rawatina sa njabootu bopp gi, muy sa rakki bopp yi, mboolem këri sëriñ bi. Ku nekk gis na ni nga xam ne taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci, ànd ko ak seenu njaboot, ànd ko ak yow. Mboolem kër yu mag yi, mboolem këri cheikh yi, ñëpp ànd nañ ko ak yow. Fee ca barab ba nga xam ne fa la ñuy def liggéey ba itam, danañ fa tudd sa doomi bopp, muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdul Hakim. Defe naa ne joxe na fa misaal moo xam ne ñëpp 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 gis nañ ko, muy liggéey bu am solo. Mbooloo mii nga xam ne ñoom tudd Touba ca kanam, ñoom itam jël nañ fa liggéey bu am solo di la ko defal. Di jagleel ak cant itam ak tudd ñi nga xam ne yaa leen jox tur wu màgg wu tedd woowu yi, muy Tariatul Muridiya. Ñoom nga xam ne lépp lu aju ci daara alquran ji ñu doon wax, nga xam ne mooy xolub liggéey bi, ñoom itam ñoo ko sas seen bopp, wax ne danañ la ko defal bu soob Yàlla. Caabi lañ lay jëbbal, ñu nattale ko ci 6 milliards. Te liggéey ba ma ngay sori bu baax a baax a baax. Am na mbooloo moo xam ne barki démb fii ci dëkk bi lañ jógee, ñoom itam ñëw ci yow, nga jox leen digal, soññi leen soññi boo xam ne àddina bi yëpp dugg nañ ci biir, muy kàddu yoo xam ne ñëpp a ngi koy nafaraat di ko jariñoo, muy mbooloom commerçant yi ak liggéeykat yi nekk fii ci dëkk bi. Ñoom itam sasu nañ fa ñaari bâtiment yoo xam ne fas nañ leen ko defal incha allah. Ba ci ki gën a néew doole, Ci dëkk bi ku nekk rek fa kattanam toll ànd na ak yow liggéey bi ngir bëgg mu sotti mel na nga ko bëggee. Ñu wax ne rek kon li mithli hada falyamalil aamiluun wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Daaira Rawdu Rayaahin bi nga xam ne nag da nga koo jox tawféex di ko liggéey loo ci liggéey bii, ñu yëkkati ak cant goo xam ne dañ la koy sant, waaye nag dañ la koy seereel ci mboolem umma islamiya bi nekk ci Sénégal, ni nga xam ne takku nañ nii sa njabootu bopp gi takkoo ànd ak yow ci liggéey bi, ñoom itam noonu lañ ànde ngir jàppale la ci liggéey bi. Mboolem lu ñu woote lu jëm ci yoon wi, lu jëm ci liggéey bi, ñoom ñi jonjoog ñoom xam nañ ne ñëpp nangul nañ la, ñëpp ànd nañoo ak yow, ñëpp a ngi ñëw di la ci jàppale. Tàmbalee ko ci muy mboolem turux suufiya yi ak xarakaat islamiya yi, muy association islamique yi ak mboolem ñi nga xam ne dañ yëngutu ci lislaam fii ci biir Sénégal ak ci bitti Sénégal. Loolu nag feeñ na ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci Masaalikul Jinaan bi weesu ak la nga xam ne moo ci juddoo. Mboolem jullit yi ñëw nañ ànd kook yow, ba ci ñi nga xam ne sax waa jàngo bi lañ. Màggalu Tuubaa gi weesu ñëpp ànd nañoo ak yow. Gàmmu gi weesu nag sëriñ bi dafa am kéemaan gu ci feeñ, ndax dafa am liggéey boo nu doon def loo bu la ñor lool ci tolluwaayu jamono ji ak xew-xewu jamono ji ak yi ci xew, am ci yoo xam ne mënee su koo tudd ci làmmiñ. Waaye ren dafa mel ne mboolem kër yi diine yi dañoo maase ci def loolu muy seen itte, def loolu muy li nga xam ne moom lañ doon waxtaane ci gàmmu gi. Liggéey bi ñu la doon defal te nga ne woon nañ ko teg lépp ci alxuraan, lu ci fu ci aayab alxuraan tegu nañ ko indi, fu xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nañ ko indi, fu ci kàddu yi Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu nañ ko waxee. Ñuy def liggéey boobu ba mu noppi, ñu doon xalaat ngir jébbal la ko sa mbokk Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour daf koo wax ci gàmmu gi wax bu leer. Loolu nag mbooloo mi ne kon sëriñ bi nañ la ko jottulil, xam ne li nga waxoon ne bu ko jaree sax da nga woo mboolem kilifa diine yu ñëw fii ngeen waxtaane ko, wala nga yónni ay ndaw ci ñoom ñu waxtaane ko, moom jottali na ko ci gàmmu gi jottali gu leer. Kon loolu lislaam la ko defal, kon yow la ko defal. Kon loolu mbooloo mi mi ngi la koy seedeel, di ci sant bu baax a baax a baax. Mboolem këri diine yi it noonu lañ ko defee, muy Tiwaawoon ak Njaasaan ak Ceneba ak Laayeen ak Kawlax, ñoom ñëpp noonu lañ ko defee. Te loolu day tegtale rek inna haadihi ummatukum ummatan wahida, dëppoo gi ci am sëriñ bi ñu ngi la koy seedeel. Kon ñu taxawlu foofu ba waxtu wi jàll incha allah. Waaw, damaa tolloon ci di leeral sëriñ bi dëppoo gi nga xam ne këri diine yi dëppoo nañ ko ak ndigal lum nu joxoon, mu doonoon xalaatam bu ko ñor ci fi jamono toll, ci li xew nga xam ne jaxasoo na, te li ko tax a jóg lépp rek mooy yàq njaboot gi, yàq gone yi, yàq xeex diine ji, néewal ko doole. Sëriñ bi nag nga xam ne moom dafay nekk toogee toogaayu Cheikhuna al Xadim, di Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, Cheikhuna al Xadim doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa bokk ci liggéeyam mooy al amru bil maarufi wa nahyu anil munkar. Mu waxoon ñu ne nañ ko ci defal ab liggéey ci wàllu goog yi, mboolem li nga xam ne war nañ ko ci bind nu bind ko ci lépp nag, ñu indi cëslaay li ci alquranul karim ak ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci waxi Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu ji nga xam ne dafa tënk loolu leeral ko. Ñu def liggéey bi ba àgg ci war ko koo jébbal. Yàlla dogal gàmmo gi mboolem këri diine yi dëppoo ci waxtaan ci, mel ne nun liñ bindoon këri diine yi itam loolu lañ bind, kon loolu lañ doon xalaat ñoom itam. Waaye nag mbokkam ma nekk ca Tiwaawoon di Serigne Babacar Sy moom Cheikh Mahamadou Mansour def ci ak leeral, ñu nekkoon kooku moom jottali na kàddu sëriñ bi, ndax sëriñ bi yëf yi ñor na ko yor ñor win woo xam ne dane woon bu noppee ci liggéey bi dana ko leeralal boppam, bu jaree mu yónnee ci këri diine yi mu yónnee ci ñoom, bu jaree ci mu woote mu woote, ñoom ñëpp ñu jataay waxtaane ko, ndax réew mii njabootu lislaam gi, njabootu kër yu baax yii duñ seetaan muy yàqu, duñ seetaan kenn ku ko yàq. Loolu doon ab liggéeyu boppam. Yàlla dogal nag mbokkam moom yi wuutu ko ci leeral ko, moom lañ doon jottali sëriñ bi, xamal ko ne ko mboolem këri diine yi mooy Thiénaba, Léona Niassène, kër Cheikh Ibrahim Niass, kër Seydina Limaamu ak mboolem kër yi Njaasaan gi nga xam ne démb boo seetaanee ñoom itam seen waxtaan ci wàllu googu la ñu ko jëmee. Kon sëriñ bi sa liggéey boobu dafay tegtale rek ak dëppoo gi mooy dina wax ne rek inna hada ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum faabudun. Nuy yeesal nag nun sunu jaayante ci sëriñ bi, fedd li sunu laxasaay sukk fi kanamam, doon ay taalibe yoo xam ne bëggunu lenn, xoolunu lenn, wutunu lenn lu dul ngërëmam. Fépp fu mu nu jëmee rek nun jëm nañ foofu.
Kon nag lii mënu sant nun, amatunu beneen yitte, amatunu beneen bëgg-bëgg bu nopp bu dul nekk ci guddi ak bëccëg di ñaan sunu borom dimbale nu ba ni nga xam ne noonu la ko bëggee nu mën ko ko defele noonu, ba xolam ba ni mu ko bëggee rek ñu defale ko noonu. Bu ko Yàlla dogalee, feek weer yu néew danañ ubbi ñetti, danañ tàmbali ñetti njàng yu bokkul. Muy incha Allah danañ tàmbali njàngum alxuraan mi nga xam ne mooy xolub liggéey bi, mooy xolub daara ji, mooy alali sëriñ bi, mooy ndonal Sëriñ Tuubaa, mooy bëgg-bëggam, mooy soppeem. Danañ tàmbali daara jooji nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo bëgg mu doxee noo xam ne wax nanu ko te noonu lañ koy defee incha Allah. Mooy wóor wu njëkk wa, baat boobu la jëfandikoo woon, wóor wu njëkk wi àndoon ak sëriñ bi la bëgg ñoom seeni sët ak seeni sëtaat jiitu ci. Bu noppee nag, fu mu mën a yaatu ci yoonu murit mu àgg fa, fu mu mën a yàgg ci lislaam mu yegg fa, ndax Sëriñ Tuubaa mooy lislaam, yoonu Sëriñ Tuubaa mooy yoonu lislaam. Kon liggéeyub Sëriñ Tuubaa lislaam bépp ko bokk. Incha Allah danañ tàmbali benn ci njàngum alxuraan mi, danañ tàmbali njàngum majalis mi nga xam ne mook lislaam a ànd ñëw fi, moo nu ko sàmmal ba mu yegg si fii. Danañ tàmbali men benn itam ci li nga xam ne mooy dirasaat jaamia wala dirasaat islamiya wala arabiya bi nga xam ne mënee sut a dégg lislaam, mënee sut a dégg sharia te xamoo luxal arabiya. Loolu moo tax mënunoo taqalikoo ak moom. Danañ ci tàmbali ñetti sa benn bu nekk ñu tàmbali ca benn boo xam ne dañ cay tàmbalee jëfandikoo li nga xam ne tëral nañ ko, ndax wax nañ ne manhaj bi lépp noppi na, waaye nag dañoo bëgg balaa taax yaa noppi ñu tàmbali koo jëfandikoo. Nga xam ne bu taax yi di noppi dana fekk dina itam luñ ci waroon a jubbanti wala luñ ci waroon a yokk wala luñ ci waroon a wàññi ñu mën koo xam. Nga xam ne buñ tàmbalee rek dañuy daal di wéyal liggéey bi incha Allah. Itam dañuy boole jàngalekat yi itam ñu tànn leen, tàmbale na leen tàggat ñoom ci seen bopp, ñuy tàggatu ci seen ci jàngale gi, ñu di leen ñu wut ñeneen ñu leen di tàggat ñoom itam, ba nga xam ne balaa tabax yee noppi incha Allahu manhaj bi yëpp dana noppi. Mu doon loo xam ne nag buñ ko xasee seet ba ni nii la ko sëriñ bi bëggee, jox ko sëriñ bi mu xoolal ko boppam ba joxe ci ndigal, bu boobaa Tuubaa ku fi ubbeeti jàngukaay da ngay tënku ci loola. Njàngale moomee lañ fi jàng, te njàngale mu mat sëkk sëkk la moo xam ne waxuma la ci biir dëkk bi, te biir dëkk bi mooy fépp fu njabootu Sëriñ Tuubaa nekk, waaye képp ku bëgg lu baax mën nga koo jël di ko jëfandikoo. Bu ko defee mboolem jàngukaay yi nekk ci dëkk bi, buñ ko dee jëfandikoo nag, buñ àndandoo ñoom itam, ku ci àgg ci war a dem ca majalis ba nga mën caa dem, ku ci àgg ci war a dugg ca jaamia ba nga war caa dugg, ku ci àgg ci bëgg a dem feneen itam jàngale sam njàng nga mën koo def. Loolu kon ñi ngi koy yëgal mbooloo mi ci tuuru sëriñ bi. Di xam leen itam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ni ko sëriñ Mamor sunu kilifa waxee léegi, dafay dimbale mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak mboolem xeeti njàng yi nga xam ne ñi ngi dëkk bi, ndax lépp àll la ma lépp moo ko moom. Maa ngi ciy joxe misaal sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, bi mu ubbi jàngukaayam bii daa wax sëriñ bi ne ko dama bëgg nga yegg si ma teg caabi ji ci sa loxo, ndax alali Sëriñ Touba te yaay Sëriñ Touba. Kon foofee daara yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa la, mook daaraam ji muy def mu nga xam ne daf koy defar moom itam ñooy am ab atte ci moom. Kon daal sëriñ bi noo ngi lay delloowaat rek ci sunu borom, di la ñaanal sunu borom bàyyi la fi tamay la wér, di ñaanal itam sa njaboot gi nga xam ne ñoo topp ci sa gannaaw, te ñoom ñëpp ni ma ko waxee, ñu ñoom ñëpp rek ñu laxasaayu jaaju ànd ci sa liggéey bii, kenn ku nekk la man ko fi def. Barki démb rek am na soxla yoo xam ne ñoom itam dañoo ñëw wax ne waañ wi dañoo bëgg ñu jox leen ko ñu tabax ko, bu noppee ñu yor ko. Kon daal mboolem jullit yi, mboolem murit yi, mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa ñëpp laxasaayu nañu topp ci sa gannaaw, waaf ci sa gannaaw, fas yéene lu nga leen digal ñu def ko ni nga ko bëggee. Di ñaan sunu borom bàyyi la fi te may la wér ba lépp mën a àgg ci barke Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.